Salaamaaleykum Thierno, naa def? Maa lay ziar bu baax. Baa yaa ngi ci jàmm? Naka mu baa yaa ngi dal? Naka liggéey bi? Yaa ngi ci jàmm? Yàlla, gént yu bon yi ma doon gént yépp, di gis yu bon, di tiit yépp, ma ne xaaral, heure bu may tëdd fan yi utiliser ñetti Thierno Moule raayoo ko, tëfli raayoo sama kanam ak yooyu. Mais téléphone bi moom dama ko seetlu toujours bi mu amee ak photo bi nii, dama koy gis teg ko nii sama wet. Waaw, duma gis dara, duma gis dara. Ba léegi nii sax ci ay nelaw noonu bi may tiitee noonu, tëddaat jël téléphone bi teg ko sama wet, bi ma yeewoo ci biir nelaw yi noonu, maa ngi dégg benn baat bu naan sët, yàqalaat nañ, yàqalaat nañ. Après su ma tiitee ñu may xëcc noonu, ci laa jëlaat photo bi, débranché ko, ñëw teg ko sama wet, téléphone bi ak fond d'écran bi. Mais heure bu ma ko tegee sama wet moom, wax dëgg Yàlla, du ma gis dara. Dëgg Yàlla, di la sant bu baax, di la ñaanal. Jërëjëf sax, macha Allah rek, di la santaat rek, di la gërëm bu baax a baax a baax. Dëgg Yàlla, li ñuy wax ci photo yi moom, man moom gëm naa ko bu baax, ndax temps yëpp di bi ma fi ñëwee noonu damay tiit guddi gi, duma nelaw, sama bopp bi di metti, di gént yu bon yu ma tiit yu ma ragallu. Mais léegi nii sax bi ma tëddee nii di nelaw, dama branché sama téléphone fee di ko chargé, mu sori ma, ma tëdd di nelaw, gént yu ragallu ñu may xëcc di ma yóbbu, di ma dugal ci ay pax, ay teen du kenn xamul. Mais bi ma tëggaatee téléphone bi nelawaat, gisuma dara. Te fan yépp nag maa ngi koy def guddi gi, heure bu may tëdd dama yëg sama téléphone teg ko ci, teg ko sama wet ak sa photo bii ma jël def ko fond d'écran. Mais dama ko seetlu bi ma defee fond d'écran di fanaanoo téléphone bi ba tey, wax dëgg Yàlla, jàmm ak salaam laa gis, duma gént, duma gis lu bon, duma gis dara. Macha Allah Thierno, Yàlla nga gudd fan, baatin beeg lépp a ngi fi. Incha Allah boo reprendre rek dinaa ñëw. Kontaan naa trop, photo bi moom am na solo, am na njëriñ.